Maa ngi si jàmm bu baax.
Spectateur yu lay seetaan fii di Buzz Actu 221.
Tey victoire bi tey dañ see kontaan ba bugg a dee. Na Sonko mooy Sénégal. Waaw, Sonko mooy Sénégal, dañoo bëgg Sonko. Dañ koo bëgg ba bëgg a dee. Ñun Sonko mooy setal suñu xol. Sonko mooy setal suñu xol. Waaw, réew mi Sonko ko moom. Réew mi Sonko mooy kii ko moom. Waaw.
Lu may ay lu xew ba kontaan ci ndam li rek, macha Allah, kontaan ci ndam li rek.
Moom mooy lu mu jot a jukki moom. Ousmane Sonko fal na maire, waaye fal na député, fal président de la République. Tey jii ban taxawaay nga jàpp ne suñ député yi nga xamante ñoom ñoo war a nekk fee di Assemblée nationale, ban taxawaay dañu war a am?
Taxaw bu ñu war a am, dañoo war a déglu ministre, lu mu wax ñu def, lu ñu leen sant ñu def, parce que moo leen fal, liggéey réew mi lañ leen sant. Te ba pare nañu gëstu jeunes yi, ñu xam ne ñu falu jeunes yi tax ñu falu. Sonn nañu, xeex nañu, tay nañu. Macha Allah.
Yan kàddu ngay tàggatoo fii ci Buzz Actu 221?
Maa ngi remercier ñëpp.
Leen di sant, leen di gërëm, di nuyu Sénégal yëpp. Kontaan nag lañ def, dañoo kontaan. Ousmane Sonko dafa sonn nag, lii daf koo war a am. Lii bu ñu ko amul woon rek ñu xàcc. Ousmane Sonko lu mu daj Sénégal ak projet bu mu ñu tegal ñun maire yi, suñu doom yi, suñu sët yi, non, lii dañ ko war a nangu nag. Ñun lii lañ doon xaar, lii lañ doon xaar ci Sénégal. Amuñu woon lii. Ah, 12 ans ko dund ci Sénégal, dund gu métti, jël suñu doom yi tëj leen ci kaso bi, lekkuñu naanuñu, lépp cher. Ousmane Sonko ñëw war ñu yoon bu baax bi, dañoo war a ànd ak moom liggéey Sénégal, tabaxal ñu suñu Sénégal, mu nekk Sénégal gën ci Sénégal. Loolu lañ bëggoon. Non, élection yi moom macha Allah, élection Pastef zéro faute, zéro faute, macha Allah. Taxaw nañu Ousmane Sonko, Ousmane Sonko moo ñu woon Diomaye. Kon tey bu Ousmane Sonko soxlawee rek waruñoo xaar bam ñu tàllalee Diomaye rek, dañoo jublu ci Diomaye. Kon bu Ousmane Sonko ñëwee tàllal ñu boppam rek, ñoo am lu ñuy xaar. Waaw, Ousmane Sonko moom gàcce ngaalaama.
Rek. Waaw, ndax gis nañ élection moom, ça s'est bien passé, franchement parle. Autorité yeeg ñi ministre de l'intérieur yëpp, lépp lu waroon si élection def nañ ko, macha Allah. Dégguñu si benn dégâts, benn kii ak yooyu. Kon dañ koy sante état bi, dañ koy sante bu baax a baax a baax a baax baax, macha Allah. Di ñaan Yàlla na député yi ñu fal nag ñu nekkal askan bi fii, nekkal askan bi, ndax ñoom ñoo leen tax a jug. Nañ nekkal askan bi, buñ fi nekkal seen bopp. Waaw, comme loolu la leen fi teg, nañ teg ñu def jub, jubal, jubbanti. Waaw, comme askan nu ñu sonnee génn si ñoom, génn fii di leen jàppale gauche à droite, kon ñoom tamit nañu delloo njukkal tamit askan bi, def ce qu'il faut à l'assemblée. Loolu lañ leen di ñaanal. Waaw, ñu def ko jub, jubal, jubbanti, suñu réew mi naat, ñu avancé si kaw si kanam si lu baax. Kontaan nañ trop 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 si suñu premier ministre muy Ousmane Sonko mu sell mi. Waaw, amuñu fayam, amuñu fayam. Yàlla mi am fay, Yàlla na ko Yàlla fay, te Yàlla bu yaakaar tas. Yàlla na continuer noonu si kaw si kanam. Wóolu nañ ko, jox nañ ko 100%. Suñu xoolee suñu xëtër yëpp mu ngi si moom. Franchement parler, daf koo mérité, mérité na ko. Franchement, mënoon na jël tam joxoñ keneen ak kenn, mais defu ko, defu ko. Daa ñëw jël ñu baax ñoo xam ñu fi teg ci réew mi ñuy doxal, ndax am nañ si ñoom confiance. On n'en disconvient même pas, franchement parler. On est vraiment super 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 contente de lui. Amuñu leneen leneen lu ñuy wax, na continuer noonu.
Loo xamante ne dinañ ko yóbbante ñoom député yi war a teew fa Assemblée nationale, yan kàddu lay doon?
Waaw, li ma leen yóbbante mais comme lu tantôt rek, ñu nekkal fi askan bi, parce que jaar nañ si, gis nañ jafe-jafe askan bi, wax nañ leen. Kon ñoom suñu demee nañ respecté loolu. Buñ ko respecté à 100%, nañ ko def à 98% oui à 99%, nañ ko def jàppale askan bi, parce que fii 5 ans yàggatul. Fii nag ku liggéeyul nag moom te dañ la fiy teg kenn rek, te yaakaar nañ dinañ liggéey incha Allah rabbi. Loolu moom xam nañ ko bu baax a baax.
Projet bii di Sénégal vision 2050.
Ah, macha Allah, projet bi moom ku ko lire moom xam ne ne moom macha Allah, elle est projet bi exceptionnel la, franchement parler. Lu ñuy ñaan Yàlla rek mooy ñu accomplir ko, bañ a wàcc yoon comme ni ñu ko waxee, ñu continuer ko noonu. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, bañ a teggi dara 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 dara, parce que projet bi ku ko lire moom macha Allah, dañuy ñaan Yàlla rek ñu fekkee ko tal ko. Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Sonn bi si gars yi sonn ni yëpp, Yàlla bu ko kenn raté incha Allahu rabbi. Sénégal si kan naat, parce que am nañ lépp, on a tout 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 tout, or, zircon, diamant, tout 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 tout. Kon nag moom suñu réew mi ñoo ko mën doxal suñu bopp. Kon loolu la ñuy ñaan Yàlla mu continuer incha Allah. Kontaan nañ franchement pas, di remercier ñëpp, di jaajëfal ñëpp, mag ndaw, góor ak jigéen.
Dañoo gisoon assemblée boo xamante ne ay xeex, ay xuloo, ay dóorante xeer moo fa ne, ay dóorante seize. Loolu la bëgg Ousmane Sonko mu dindi ko fa, parce que di Ousmane Sonko ñi muy àndal dañoo yaru, dañoo tey.
Am nañu yar, am nañu teey. Kon nag yar ak teey boobu la ñuy yóbbu foofu assemblée. Ñu baleel ñu saagakat yeeg xaañkatu siège yeeg saagakatu ndey yëpp, nañu baleel ba mu set, tegal ñu fa assemblée boo xamante ne zéro faute lay doon. Babacar Ndiaye, jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax a baax. Mbaaw kontaan na ci yow, kon Mbaye Fall kontaan na ci yow. Yaay suñu député, dañ laa yónni assemblée. Saagakat yeeg xeexkat yi, jëlal ñu leen fa ñoom ñëpp, nga indil ñu fa yar ak teggin ci biir assemblée. Loolu lañ bëgg.
Man nag moom Touba laa dëkk, waaye ñun waa Touba kontaan nañ trop suñu Cheikh Thioro. Te ñu ngi koy ñaanal Mbacke Balla, lim yan bi Yàlla na ya oyof tooy si boppam si barke Cheikhul Khadim, ndax jàmbaar la, jege na askan bi, wane na ne Touba la dëkk, wane yar ak teggin ci lépp nag. Ban confiance bi am ci moom nii, xam nañ ne sax dina ko matale. Waaye nag ñu koy sant di ko gërëm moom ak ñi ma àndal ñëpp, di ko wax rek Yàlla yéen oyof tooy. Àddina moom nii rek la, ku nekk la nga wane rek loolu lay jàppee.
Alors téléspectateurs yi nga xamante ni yàgg ngeen di saboo seen bi di Buzz Actu 221, saa su nekk ni ñu koy amalee rek, jamono bi ñi nga xamante ni ñi ngi ànd ak kii di honorable député di Babacar Ndiaye, bokkoon ci liste bu Pastef. Ginnaaw rek bi nga xamante ni jot nañ ay résultats ba jot na, xam nañ ne ñoom jamono bi le du ma leen gars yi du ma ñu métti, maanaam bàccum gerte gi saf na. Ni yaa ziar naa la.
Delloo ziar.
Naka nga gisee élection yi?
Waaye sant nañ bu baax nag. Gaa yi leen bàcc. Waaw, leen bàcc.
Jàppoo ko ne élection yi nañ ko sàcc?
Élection yi mënuñu ko woon sàcc. Élection avant moo commencé dañuy xam dañuy am majorité.
Avant mi
Avant moo commencé xam nañ dañuy gagné gars yi, dañuy bàcc gars yi. Waaw.
Ah, lan ngay wax Seetaan?
Accompagner gars yi. Maa ngi ziar ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay. Di sant ñëpp nag, di sant sénégalais yi. Génn nañu massivement voté. Di leen sant bu baax. Di
La mooy boole ak Ousmane Sonko?
Ousmane Sonko dañ see gis suñu bopp ñun jeunes. Ñun ndaw yi dañ see gis suñu bopp. Waaw, si projet bi.
Waaw.
Ñun ndaw yi dañ see gis suñu bopp. Te gis nañ ñoom dinañ changer réew mi quoi, gis nañ changement dina am si réew mi.
Yow jàppoo ne assemblée bii nii du yem ak yeneen assemblée yi?
Non, du bokk. Du bokk. Et puis ñooy ay 130 députés nga amagum instant nii, 130 députés.
Te élection globale kii bi, résultat global yi génnagul.
Génnagul, waaye yaa ngi 130.
Ah.
Waaw.
Lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo war fee ci assemblée nationale, ban doxalin nga bëgg si ñoom?
Bu ñëwee Sénégal fii ba léegi, ndaw yi gis nañ si seen bopp bu baax a baax a baax, ndax ñun ndaw yi dañu doon nelaw, mais Sonko dafa ñëw yee ñu ñëpp, won ñu ne lii mooy politique. Li ñu leen doon naxee loolu jeex na Sénégal fii nii. Topp leen ma, ma won leen yoon bu baax bi, te ñu ngi koy topp ba keroog ñii de, incha Allah. Waaw, man de kontaan naa si waa Kër Mbaye Fall, waa Mbao, waa Petit Mbao, li ñu génne di wote seen doom Babacar Ndiaye, kontaan nañ ci trop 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 trop. Ñu leen remercier bu baax a baax a baax a baax. Ok, merci beaucoup.
Lan ngay yóbbante ki nga xamante ne moom mooy Babacar Ndiaye?
Babacar Ndiaye xam nañ ko, ndaw la te am ndaw bu am jom la, ku am fulla la, yàgg naa dund lu métti ci projet bi. Babacar Ndiaye dafa doon koo xamante ni bu ñu ko tegee ba léegi yaayam kenn mus koo dégg muy wax loo xamante ne mooy loolu, ndax projet bi doo ko accompagné woon 2014 ba léegi muy ci xeex bi. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm. Bu demee safra, bu demee sa assemblée nationale, mu gëstu bu baax a baax si waa Mbao. Waaw, loolu lañ am lu ñuy wax.
Ñu ngi yóbbante waat di fàttaliwaat bu baax a baax honorable député yi nga xam ne ñoom ñoo war a teew fee ci assemblée nationale. Jàpp nañ ni gouvernement bi ñoo doon laaj li nga xamante ne mooy réew mi jox leen ko, waaye laaj leen assemblée nationale ñu jox leen majorité écrasante. Kon jamono bii nag dañuy wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a teew fee ci assemblée nationale, nañ bañ a fàtte li nga xamante ni moom mooy joyante askan wi, nañ bañ a fàtte askan bi nga xamante ni ñoo xeex diggante 2021 ba ex président bi nga xam ne moo fi nekkoon doon rey Sénégal yi, jàpp leen di tëj. Kooku nga xamante moom mooy Macky Sall waxoon ne bokk na si la xam ne moom mooy élection législative yi. Jamono bi nag Yàlla dogal na ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gouvernement bi bi am neen majorité, kon jàpp nañ ni lu des mooy dox liggéey. Kon ñu wéy di ànd ak seen bi di Buzz ak
Des députés des 12 communes du département. Yéen waa Mbao, gannaaw bi Sonko wóoloo seen doom, yéen ñëpp ngeen laxasaayu ànd ak man, yëngalu leen, fanaanalu leen. 21 jours de campagne, fu ma teg sama tànk ci département de Pikine, ay doomu Mbao ñu ngi sama ginnaaw. Démb ñëpp gis nañu li nga xamante moo am Mbao. On a gagné tous les bureaux de vote, mayuñu leen dara. Caravane de remerciement la, caravane de delloo njukkal la, caravane de jaajëfal la. Di leen dénk ñaari mbir. Bis njëkk mooy kii ci mairie bi, Abdou Karim Sall, mën naa leen waatal ni leen Élection moo ko fi bàyyi, daf fiy jógee. Élection moo ko fi bàyyi, daf fiy jëlee bu soobee suñu borom.
Kooku leer na.
Soit dafay démissionner, soit ñu fekk ko fi rek bàccat ko bàcc yu méttee méttee métti. Beneen bi sopp mooy problème mu Mbaaw, xam nañ ko. Ñun Mbaaw la ñu dëkk, Mbaaw la ñu màggee, Mbaaw la ñu yaroo, suñuy waajur ñu ngi Mbaaw, xam nañ bu baax problème mu Mbaaw. Bis ni ki tey problème Mbaaw dina gën a nekk suñu problème, askanu Mbaaw dana gën a nekk suñu askan, waaye xeexu Mbaaw dana gën a nekk suñu xeex bu soobee suñu borom. Jaa ngeen jëf, ziar nañ leen, sant nañ leen, gërëm nañ leen, incha Allah rabbi, jaa ngeen jëf. Ñu dem liggéey, ñu dem.
Sira leen borom restaurant bi, borom supérette bi, moom it parce que yéen bu baax la, jàmbaar la aussi, ndaanaan la. Ñu avancé, s'il vous plaît.
Alors muy kàddu yu am solo, kooku di Babacar Ndiaye mu ngi wax si maire bi nga xamante ne moom moo nekk fii si diwaanu Mbao. En tout cas daal wax na kàddu yi nga xamante ne dégg ngeen ko. Jamono bi nag ki nga xamante ni mooy Babacar Ndiaye wax na ni daal.
Kii la le président Ousmane Sonko taamu, doyloo ko, jox leen ko mu nekk seen doom. Moom Babacar Ndiaye, dégg ngeen kàddu yi mu yëkkati, te kàddu yi mu yëkkati ni mu ko yëkkatee, bu demee assemblée noonu la koy defee. Mu ngi nii di doxantu biir Mbaaw, di sant di gërëm ñi nga xam ne ñoo ko wóolu teg ko fi mu ne. Waa kay mu ngi noonu, bu ko defee rek ñu avancé, ñu avancé daal di dem, parce que tey caravane de remerciement la, jarul sax taxaw gi di bëri wala wax ci di bëri. Honorable député yaa jantal. Waa kay mu ngi noonu, yéen ñi ñuy suivre en direct ci Buzz Actu 221. Waa Buzz Actu 221, macha Allah, continuer leen di suivre rek direct bi, continuer leen di ko suivre. Honorable député Babacar Ndiaye la. Waa deuxième porte, waa Promocop, ñu ngi nuyu responsable politique bii di Fama Diop bu baax a baax. Fama Diop ci taxawaayam, Pastef Mbao mu ngi lay sant gërëm. Waaye dañuy gërëm bu baax a baax monsieur le maire Abdoulaye Pouye Obama ci jàppandal bi. Njawar maa ngi ñëw. Seen député yegg si na, honorable député Babacar Ndiaye, di député bi nga xam ne moom la leen Ousmane Sonko tànnal, moo ne ni ku war a dem Babs.
Ñun Sonko la ñu bëgg. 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 Ñun Sonko la ñu bëgg.
Waa Petit Mbao ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ne seen doom ji yegg si na, honorable député Babacar Ndiaye, kii nga xam ne moom la le président Ousmane Sonko taamu, doy na ko, jox leen ko mu nekk seen doom. Babacar Ndiaye ngoogu, doomu Mbao jaa ngi noonu, doomu Mbao ji yegg si na, Babacar Ndiaye yegg si na, honorable député yegg si na. Génn leen. Adja Daba Thiaw ñu ngi lay nuyu. Waa deuxième porte kontaan nañ ci yow. Seen député yegg si na. Di gërëm bu baax a baax aussi ñi nga xam ne ñoo ci jàpp, rawatina waa deuxième porte Promocap. Seen député nekk nii Babacar Ndiaye, di leen war a teewal assemblée nekk nii Babacar Ndiaye. Kii mooy Serigne Babacar Ndiaye, honorable député, war leen teewal biir assemblée. Waaye xam nga ne lii dafa neex, ma ne leen waa Promocap xam ngeen tey mu neex.
Voilà, Babacar Ndiaye mooy ki nga xam ne moo jël dund gi yëpp askanu Sénégal la ko jaay. Babacar Ndiaye dundam gi yëpp alquran ak sunna la ko jaay. Babacar Ndiaye moo jël dundam gi yëpp jox ko Sénégalu Ndiaye.
Babacar Ndiaye moo jël léppam jox ko Wolof Ndiaye, dundam ak sécurité am yëpp askanu Sénégal la ko jaay. Jëmm ji ku ko bañ man ma jàppee la saay saay. Ma ne kii moo di Babacar Ndiaye, ku ko bañ ma jàppee la saay saay, moom rek moo di sama waay, moom mooy député bu Sénégalu Ndiaye.
Waa kay, jërëjëf sama waa ji. Slam bi am na solo, nataal bi am na solo ci suñu doom ji sant Ndiaye. Waaye di gërëm bu baax a baax le maire Abdoulaye Pouye Obama ci jàpp bi ak jàppale bi. Petit Mbao village, votre député arrive. Waa kay, mu ngi noonu, honorable député Babacar Ndiaye, di député bi nga xam ne moom la le président Ousmane Sonko taamu jox ko waa Mbao, moo daal di yegg si di leen sant di leen gërëm ci tànn bi ngeen ko tànn. Kii mooy Babacar Ndiaye. Waa kay, mu ngi noonu. Waa café gi ñu ngi leen di nuyu. Njawar Sow mu ngi leen di nuyu, waa café gi. Président Njawar mu ngi ci yéen waa café jaajëfal.
Bu ñu demee ba fële. Intersection Petit Mbao. Remercier. Waaw.
Di nuyu bu baax le maire Abdoulaye Pouye Obama ci jàpp bi. Di la wax ne honorable député Babacar Ndiaye nee na kontaan na yow, waaye le président Ousmane Sonko kontaan na ci yow. Waa Petit Mbao village, votre député arrive. Petit Mbao village, votre député arrive.
Sare sare da après ñu jaale ko dafa ay jaale ko.
Honorable député Babacar Ndiaye mu ngi leen di
mu nuyu ko, ñu jaar noonu ñibbi siège benn yoon.
Di leen remercier ci kóolute gi ngeen am ci moom ak tànn gi ngeen ko tànn. Seen député baa ngi.
Yoon boobu nga
Ma ne ko le jeune kii mooy Babacar Ndiaye, ngeen gën koo xam ci Serigne Babacar Ndiaye. Babacar, Babacar, Babacar. Ko l'enfant chéri de la commune de Mbao est arrivé. Seen député yaa ngi ci biir oto bi. Babacar, Babacar Ndiaye ñëw na. Eh Babacar, Babacar. Eh honorable député Babacar Ndiaye, le député, l'homme de l'hémicycle, l'homme de la 15e. Kii kenn du moom, ndaanaan baa ngi. Kii mooy Babacar Ndiaye, kii la le président Ousmane Sonko taamu, xool ko ba mu doy ko, ne ko doxalal biir Mbao. Kii mooy Babacar Ndiaye. Monsieur le ministre, ñu ngi koy jaale bu baax a baax a baax a baax par ma voix toute la jeunesse patriotique de Mbao ñu ngi koy jaale. Waaye Moustapha Sarré di koy nuyu, di ko gërëm moom personnellement ci liggéey bu rafet bi nga xam ne mu ngi koy liggéey. Ku ci mel ni Moustapha ci Mbao, nekk ku am dynamisme, nekk ku am njàmbaar, Moustapha Kébé dañ koy jaajëfal. Waaye di nuyu mun a puy, di ko sant bu baax a baax, mooy mun a puy bu baax a baax, di ko gërëm moom menace. Moustapha ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, borom force sec. Moustapha ñu ngi lay nuyu di la force 5, borom force bi jàmbaar, koy kontaane bu baax jawar. Waaw. Falaay bu GPS, Falaay bu GPS mu ngi ne sama waa ji Falaay, soxna su jàmbaarte Falaay, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, borom GPS Mbao, macha Allah, félicitations à vous. Député.
Ngi Babacar Ndiaye, xool leen ko bu baax.
Gars yi mënoo leen topp nag.
Honorable député Babacar Ndiaye ngi, seen député baa ngi nii. Samaam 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 Matar, waaw. Honorable député Babacar Ndiaye, Awa Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la kontaane. Awa Diop, Awa Diop, ñu ngi lay kontaane, di la remercier bu baax a baax ak toute la famille Ndaw. Sama chauffeur baa ngi noonu, toute la famille Ndaw. Waa xanaa nga jàpp ci loolu. Famille Ndaw, ñu ngi leen lébu gumbe la xam baas ak car row ca ra taj. Babacar doomi mba dégg la teg Babacar Diop. Ma ne ko waa Mbao, honorable député ngi yegg si na, seen député yegg si na. Ñoo koy sireel, ñoo koy fakaam, ñoo koy ego wayale. Jaxate Kaba Yeri ba Mbao TV. Honorable député Babacar Ndiaye yegg si na. Waaw, honorable député Babacar Ndiaye moo fi yegg si. Nuyu di leen gërëm. Yaay ma jobela. Awa Diop, ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Waa kay, mu ngi noonu. Awa Diop, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Gardoy Babacar may biram doy mu juddu suul dafa juddu ci lalu yaayam ala jama sek moom. Waaw. Honorable député Babacar Ndiaye ngi gane ko Babacar la ndaanaan di jaare. Chauffeur moyen. Lébu gumbe la xam mabs ak bas. Di gërëm bu baax a baax honorable député Babacar Ndiaye. Ndeye Fatou, ñu nuyu bu baax a baax. Assane Feur, ñu jaajëfal. Oto bi, s'il vous plaît, na ralentir waay.
Am na ñu
Chauffeur, dawal nànk, chauffeur, s'il vous plaît. Defal nànk rek, s'il vous plaît. Dañoo war a nuyu bu baax a baax, sant gërëm bu baax ñi nga xam ne mu ngi noonu. Dañ leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane. Na avancé. Mu ngi noonu. Waa kay, mu ngi noonu. Sant bu baax a baax toute la population bi nga xam ne ñoo fi ne.
Assane, ñu ngi leen nuyu.
Day ci réew Mansour Ndoye ak Salomon Coly. Day ci réew Mansour Ndoye ak Salomon Coly.
Ci réew Mansour Ndoye ñu ak dañ leen di bu baax a baax. Salomon Coly day ji réew ñu koy kon. Mën nga daw, mën nga daw.
Convoi bi dagg na de.
Honorable député Babacar Ndiaye moo leen di nuyu, di leen kontaane. Nga ne ko Alassane Ndoye may.
Amadou Ndoye.
Tey ma joobee la. Honorable député Babacar Ndiaye nga noonu. Jaar fi di leen gërëm, di leen nuyu, di leen sant bu baax a baax ci kóolute gi ngeen am ci moom. Nga ne ko laati may dem mboxoor gannaaw dooyu maam. Nga ne ko juddu suur.
Dafa judd ci lalu yaay.
Eh.
Alal jama seek moom. Waaw waaw waaw. Yaayu Mohamed.
Babacar Ndiaye ngi, honorable député Babacar Ndiaye yegsi na, doomu Mbao bi yegsi na, di leen sant, di leen gërëm, di leen war a teewee nii mooy Babacar Ndiaye moo leen di teewal. Waa Grand Mbao, seen député baa ngi Ndiaye, député bi leen di war a assemblée bi Babacar Ndiaye seen député boobu di teewal assemblée boobu. Assemblée boobu ci honorable député Babacar Ndiaye moo leen teewal assemblée, di leen sant, di tànn ko dina fa teewal waa Mbao, dina leen wan ne moom mi ngeen wóolu woon man na ndaw lu ban yónnee Babacar Ndiaye ngi noonu. Waa Mbao, Babacar Ndiaye ngi noonu te seen war fa leen woon. Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem. Avance, chauffeur avance. Ah, DJ, DJ fi nga nekkoon neex na de, DJ.
Kër Dooro doom bi dikk na Babacar yi.
Merci beaucoup Grand Mbao, merci beaucoup. Kontaan nañ ci yéen.
Gars yi ma ñëw, ma ñëw. Gars yi ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Ama Ndiaye ma ñëw. Babacar, li ñuy def nii du xaalis bi ñuy jox moo tax ñu koy def. Yow dañ la fekk sa buntu kër. Nga wax ñu wax ju am solo. Te ndam lii buñ taxawee sa buntu kër, xam la lan la wax. Lan la Babacar, bu soobee Yàlla da ngay am, waxuma la Mbaaw mais Pikine gis ngeen niñ ko def. Bàcc yi dal na. Waaye Babacar dama ne la grand Cheikh Mbaye, yàlla na sa jàmm yàgg, mais ànd nga sama papa muy Papa Waso.
Waa Grand Mbao kontaan nañ.
Kii Alaaji Mor Seck mooy baayam. Waaye Njawar Sow yàlla na jàmmam yàgg. Kii la dëgg Coro Ndiaye gat bi ko Coro Ndiaye Papa Waso yàlla na sa jàmm yàgg. Babacar dina ñëw sa kër andi fa ay sabar. Attention Njawar.
Daa fay sama micro bi la.
Dama bëgg nga taxaw nii. Wax leen ta tat kin tat kin. Njawar Sow ñëw na.
Avancez. Avancez. Ni lay def ci jàmm. Eh. Seen député baa ngi, seen député baa ngi. Fal nga de jaru laaj. Jaru laajte ki mu wis. Da koo xam ba pare di ko laaj. Imam borom Khalifa Sono, borom Pastef Zac Mbao, borom Khalifa Sono mu ngi noonu, borom Khalifa business, borom Pastef Zac Mbao, Tamsir An, doomu ndey Papuy, doomu ndey Papuy, jaru laajte, jaru laajte, Maxu Saliou, borom Pastef Zac Mbao. Jaru laajte, laajte. Waa Gandia ak waa extension, seen député baa ngi nii, Babacar, seen député bi Babacar Ndiaye, ngeen gën koo xam ci Serigne Babacar Ndiaye mi nga xam ne moom la le président Ousmane Sonko tànn jox leen ko. Moo nekk nii di leen remercier. Kii mooy ki leen di teewal biir assemblée. Mu ngi honorable député Babacar Ndiaye.
Sonko kaay nga jiite ñu, suñu xol yow rek la, dëgg dëgg bëgg nañ la te mosuñu war.
Seen député baa ngi, seen député baa ngi yaay booy. Honorable député Babacar Ndiaye. Waaw, seen député yegsi na. Honorable député Babacar Ndiaye mi seen député yegsi na. Babacar waaja ngi, honorable député ngi. Dama bëgg ngeen tàccul ma honorable député bu baax. Kii la ko taamu. Oh, c'est joli. Wop wop wop. Seen député baa ngi noonu. Góor ana bëgg na. Góor Xadi sopp nañ la. Honorable seen yegg na. Honorable Babacar Ndiaye mu ngay konte na seen rek non na nee na avancé. Taxaw s'il vous plaît, taxawal. Taxaw. Wame En attendant Babacar di saafonte ak ñi nga xam ne ñooy waa Mbao Extension. Babacar. Ay biram penda waaga seen doom. Pandiaye, wame Pandiaye, suñu papa jàngoogu Pandiaye ngoogu. Taxaw na suba bi taxaw. Ko defee dama bëgg yéen ñëpp ngeen déglu seen doom, seen xarit, seen soppe, ki ngeen wóolu mu wóolu leen. Où sont les patriotes? Où sont les patriotes? Waaw waaw, loxo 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 loxo. Merci beaucoup. Léegi bu ko defee laata Babacar di jël, ma jox le président Ndiawar Sow mu jël introduire Babacar daal di jox Cheikh.
Salaamaaleykum waa station. Dañu bëgg ngeen may ñu tuuti nopp. Babacar Ndiaye mi fi daan yeewoo, Babacar Ndiaye mi daan bokk ak yéen koñ bi, Babacar Ndiaye mi daan bokk ak yéen boutique bi, Babacar Ndiaye bi daan bokk ak yéen petit camp yi, bokk Babacar Ndiaye mu yaru mi, Babacar Ndiaye mu teey mi, Babacar Ndiaye mu respectueux mi. Babacar Ndiaye boobu nag moo dégg tey honorable député Babacar Ndiaye.
Waxal Ndiawar, waxal lépp.
Démb nag ngeen fal Babacar, mu ne fal gi neex na lool, waaye nag njukkal gaa koy dàq. Mu ne nag su may njukkal dinaa wër ci dëkk bi, waaye su ma wëree ci dëkk bi ba pare dinaa ñëw sama koñu papa, sama waa koñu papa xam ne sama papa Amadou Ndiaye am na ndam. Papa Amadou, ñu ngi lay nuyu yow ak ñi nga àndal, di wax ne Babacar ànd na ak waa Zac Mbao ñëw fii tey. Ani waa Zac Mbao? Babacar ànd na ak waa Petit Mbao ñëw fii tey. Babacar ànd na ak waa Grand Mbao ñëw fii tey. Waaye Babacar ànd na ak président comité électoral bi ko fal muy Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye. Babacar nag bu Mbao passé, arrondissement Thiaroye passé, Babacar il a été élu sur la liste du département de Pikine. Département de Pikine nag fukki commune ak ñaar la. Fukki commune ak ñaar yooyu, jàpp leen ne yéen waa Mbao extension seen doom Babacar Ndiaye moo fa jiitu. Babacar nag suñ ko falee député à l'Assemblée nationale, mu nekk une dimension nationale, Babacar dafay nekk député région de Dakar. Su nekkee député région de Dakar, Dafay nekk député 14 régions yi nekk ci Sénégal. Li tax nag kàddu gi ma démarré ko foofu mooy nit ki boo ko falee te mu dëkk ak yow te ñëpp séq ko, ñëpp soxla ko, Babacar Ndiaye bu ko kenn def nenu baxal. Babacar Ndiaye dañ koy mayonnaise, ñëpp bokk ci. Loolu mooy lan? Am na ku daan woo Babacar Ndiaye di ko jot, am na ku daan waaxu dem ci Babacar Ndiaye gis ko. Waa koñ bi nag laay waxal, am na koo xam ne fu mu tourné waan jot ci Babacar, waaye nag Babacar ma woon nañu jàpp ne amul benn soppeeku ci wàllu jikko, waaye nag ku dolli cere da ngay yokk ñeex. Te Babacar su ko ñëpp soxlaa, Sénégal soxla ko, Bassirou Diomaye le président de la République soxla ko, Ousmane Sonko seen xarit bi soxla ko. Donc nag ne ko waa koñ bi comprendre na buñ ko jotul na nga xam ne Babacar Ndiaye dafa nekk ci mission. Ma koy dénk sama bopp, di ko dénk waa Mbaaw, di ko dénk le comité électoral, di ko dénk waa koñ bi, ne bu ñu gisul Babacar Ndiaye ngalla waay bu ko kenn sikk, nañu xam ne dafa nekk ci mission. Loolu nag moo nekkoon kàddu yi ñu jox Babacar mu waxtaan nag ak ay frère am ak ay sœur am. Balaa ñuy daaneel nag, balaa ñuy daaneel ma jox la, dañuy jox le président du comité électoral. Am na wax joo xam ne nag moom lañ koy jagleel, mu jëm ci wàllu papu Babacar ak famille Babacar. Cheikh Mbaye, vous avez la parole. Jërë ngeen jëf.
Waa salaamaaleykum. Ah, ñun waruñu woon jël parole ndax kii wax na lu gën a am solo muy Njawar sunu xarit, mais famille Babacar Ndiaye c'est l'occasion ñu remercier leen, ndax dafa am benn moment un an mu def ko ci prison bi, mu metti lool. Ñun ak ñoom ñuy daje tout le temps di nekk prison, ñoom musuñoo xaddi, musuñoo découragé, saa buñ fi ñëwee dañuy encouragé. Donc c'est le moment ñu remercier leen bu baax, di remercier doyen Tall ministre, di remercier Touré moo yor coordination bi fii ci section Babacar, di remercier papay Babacar muy père Amadou Ndiaye, ñu ngi koy remercier bu baax a baax, di remercier yaay Babacar ji nekk fii muy Coro, ñu ngi koy remercier, di remercier sunu sœur yi nekk fii yëpp, di jox sunu frère, sunu xarit, sunu doomu ndey Babacar Ndiaye mu waxtaan ak mbokkam, waxtaan ak waa kur waa selilam.
Ma ne sama gars yi, président, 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 DG, DG, député, député. Ma ne, ma ne, ma ne Ousmane Sonko bari doole, Sonko bari doole. Ma ne, ma ne, ma ne waa Kër Mbaye Fall, démb bàcc yi métti woon na torop torop torop. Waaw, merci, merci, merci DJ, merci DJ, merci DJ. Lii mënu woon ñàkk. Caravane bi ñu may ma nopp tuuti ak dégloo. Ma ne caravane bi li muy rëy rëy yëpp, fi mu jaar li mu bari bari yëpp, mënu woon bañ a jaar fii, mënu woon bañ a jaar fii, ndaxte kat ku fàttali la fal sa folleku yomb, ku fàttali la fal sa folleku yomb. Daa baax, daa baax, daa baax.
Daa yaru, daa yaru, daa yaru. Na ko ay mbokkam seede, na ko ay mbokkam wax. Fii ñu taxaw nii, fi laa màggee, fi laa yaroo, pratiquement fi laa jàngee. Lépp mën naa ni fi laa ko defee. Kon lu caravane bi rëy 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 rëy, mënu woon bañ a jaar fii. Sama papa bi ma jur moo taxaw ne Amadou Ndiaye. Sama yaay moo nekk nee ci ginnaawam, Coro Mbay. Kër gi mooy suma kër, fi mooy suma kër papa, fi mooy suma cosaan. Kon pour mu leer rek, fi ma taxaw nii sama kër la. Su ma santee waajur yi, gërëm leen, sant sama sœur yi may seen, sama grande sœur, sama petite sœur yëpp, sant sama frère yi, da ngeen may ma sant gërëm ñoo xamante ni man ak ñoom dañoo bokkoon gëm combat bi dès le début. Fii ñu taxaw nii, dañ fay samp cellule Pastef, cellule boo xamante ne bi ñu koy samp amoon na 125 militants, 125 membres, ñu amoon cinq délégués. Mu nekk cellule bu am doole. Ki ñuy wax monsieur Touré nekk le coordonnateur. Touré, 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 waaw. Ma ne Touré nekk le coordonnateur, nekk koo xamante ni mësula tay ci projet. May ma nopp, ñu may ma nopp, s'il vous plaît, ñu dégloo, s'il vous plaît. Ma ne Touré nekk koo xamante ni mësul tay ci projet bi, sonn ci projet bi, dox ci, wax ci. Buñ taxawee fii di fête victoire bi, dañ koy sant di ko gërëm, am na ci wàll. Ni ba ma tàmbalee politique, sam papa mi taxaw nii dafa jàpp sama loxo, yóbbu ma ci ay mag, dénk ma leen, boole mag ñoom, ne leen dénk naa leen sama doom. Man xaw ma dara ci politique, waaye bis ni ki tey lépp luy wàllu politique dénk naa leen sama doom. Ñooñu mosu ñoo tay ci man, mosu ñoo jóg ci man. Kon su ma taxawee fii tey di feete ndam lii, am nañ ci wàllu mat sëkk. Ma siy jiital suñu papa Ousmane Ba, chef de quartier. Ma ciy teg suñu papa Ali Tall, nekk le vice coordonnateur de sa cellule. Ma ciy teg suñu papa Khadim Tall. Ñii la ma sam papa dénkoon, mu nekk ay mag yoo xam ne mosu ñoo tàyyi ci man. Sant leen, gërëm leen, di wax ni métti woon na lool nag, sama waajur yi sonnoon lool nag. Ma nekkoon ci kaso bi ak samay morom, bàyyiwuñu benn yoon. Dox nañu, wax nañu, seen poste fekkewul te duñu nelaw, lekk naanuñu mandi, lekk ñu ba suur. Waaye tey Yàlla attana, tey Yàlla attana. Lii li muy wane mooy bërti bërti jaru ko, ndax Yàlla nopp na bu yàgg. Bërti bërti jaru ko, Yàlla nopp na bu yàgg. Système bi fi nekkoon benn doxalin bu bon, doxalin bu yées ak yorin bu bon, yorin bu yées bi ñu yore woon Sénégal, ba rey si ñenn ñi, tëj ñenn ñi kaso, laagaloo ñenn ñi, ñiy ñàkk seen liggéey, ñiy fidaaw, ñiy exilé. Système boobu noonu Sonko faat na ko. Système boobu noonu Sonko suul na ko. Système boobu noonu Sonko jëlee na ko fi. Dàq nañ leen ci palais bi, dàq nañ leen Assemblée nationale, dañu leen dàqaat ci mairie yi rek. Élection locale yi di ñëw, waa ji dafiy jóge. Abdou Karim Sall dafiy jóge. Abdou Karim dafiy jóge. May wax ni waa Kër Mbaye Fall extension, waa Kër Mbaye Fall extension, Ousmane Sonko bi mu tàmbalee xeex bi da koo ànd ak yéen, da koo ànd ak yéen. Seeni doom laxasaayu nekk ci ginnaawam, xeex xeex bi ba egg fi ñu egg. Tey nag Bassirou Diomaye Ousmane Sonko, bu ngeen bëggee ñu tabax réew mi, da ngeen di àndaat ak ñoom, xeexaat xeex bi, ñu tabax Sénégal. Fi may daanelee mooy waa Kër Mbaye Fall, fi may daanelee mooy bu ñu xoolee jotaay bi, ñu ñëpp ay ndaw lañu. Ma bëgg a ñaax ndaw ñi rek, nañ leen gën a fonk suñu wayjur yi. Ndaw ñi, nañ leen gën a fonk suñu wayjur yi, nañ leen gën a téye suñu wayjur yi, nañ leen gën a defal suñu wayjur yi. Bu ñu xool lu metti lu ñu def, bu ñu xoolu naqar lu ñu wax, lu ñu bëgg nañ ko bëgg, fu ñu joxoñ nañ fa dem. Lii ndénkaane la sama diggante ak yéen. Suñu wayjur yi nañ leen gën a fonk, ndax seen ñaan rek moo ñu mën a jàllale. Seen ñaan ak seen xol bu sedd rek moo ñu mën a jàllale. Jaa ngeen jëf.
Waaw. Waaw Babacar, sa GPS bu Mbaaw ñoo ne ma wax la ne ñu ngi réclamer soupe nationale waa GPS. Léegi xam na la ñuy def, ñu avancé si xam ngeen mbir mi dafa xaw a guddi te demain jour ouvrable la. Babacar nee na nañ leen avancé, ñu ñokkali jëm ca kanam. Jërë ngeen jëf. Waaw. Waa station, jërë ngeen jëf, kontaan nañ ci yéen. Ubbil Babacar Ndiaye. Jërë ngeen jëf yaay booy, jërë ngeen jëf. Seen doom ji kontaan na ci yéen waa station. Jërë ngeen jëf. Babacar kontaan na ci. Honorable député Babacar Ndiaye. Babacar Ndiaye. Maxu maxu maxu. Honorable député Babacar Ndiaye ngi, seen député ngi. Babacar Ndiaye ngoogu, xale bi nga xam ne fii la yaroo, fii la màggee, yéen la bëgg, yéen la xam, ci yéen la taamu, ci waa JPS. Honorable Honorable député Babacar Ndiaye, waa Mbao seen député ngi noonu. Ku doon nalaw da nga yeewu Pape Sidi. Honorable député Babacar Ndiaye ngi, seen député ngi waa Mbao. Xale baa ngi nii, xale bi war a dem assemblée.
Iba Der Thiam Sonko PS bi nekk fii Iba Der Thiam
Le capitaine des ex-détenus.
Bu Sonko bokk ci les ex-détenus. Iba Der Thiam ñu ngi koy jaajëfal, nekk ndaw ci JPS, bokk ci ex-détenu Pastef. Iba Der ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, le capitaine. Iba Der ñu ngi laa jaajëfal, di la kontaanee bu baax Iba Der.
Waaw, asalaamaaleykum honorable Babacar Ndiaye, sama yaay ngi nii, sama yaay ngi nii taxaw ci balcon bi, sama papa ngi ci biir, ñii samay rakk lañ. Grand Cheikh sama kër a ngi. Ay jëf honorable. Waaw, maa yow ñoo dëkk honorable.
Salaamaaleykum waa kër ñoom Iba Der, salaamaaleykum waa koñu ñoom Iba Der. Ci turu le candidat, ex candidat et actuel honorable Babacar Ndiaye, ñu ngi leen xamal ne leen Iba Der suñu biir ku am njariñ la. Iba Der am na taxawaay, ngeen koy ñaanal rek Yàlla def comme ni ko Babacar di waxee bésam ñëw. Donc au nom de Babacar, au nom de toute la coalition, au nom du président du comité électoral Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, toute la famille ñu ngi leen di jërëjëfal bu baax, di leen yóbbante nuyoo ci suñu papa ci biir salle bi. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, merci. Ñu ngi nuyu aussi grand Ismaïla Sonko, le chargé de mission du ministre Moustapha Sarré. Donc grand di nuyu aussi nos frères ah ba nu sant Yàlla, voilà. Wasu donc DJ animation Aïcha.
Merci beaucoup Ndiawar Sow borom PDP, Ndiawar Sow borom Ndeye Marie, Ndiawar Sow borom Baaw, Ndiawar ñu waay doomu Ndeye Babacar War waa Suur, waa Suur borom Kër Mbaye Fall, waa Suur sama waaj maa ngi laa nuyu. Waa Suur nuyu naa la, waa Suur maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu. Député Babacar ki ngeen voté loon démb ngi, ki ngeen taamoo ngi. Honorable ñëw na, dikk leen seetaan, dikk leen seetaan. Honorable ñëw na, dikk leen seetaan. Babacar ñëw na seetaan. Honorable député Babacar Ndiaye, l'homme du président Ousmane Sonko. Il est le président Ousmane Sonko taamu fal ko jox leen ko. Kii mooy Babacar Ndiaye, le jeune député Babacar Ndiaye, le jeune député Babacar Ndiaye, l'enfant de Mbao. Waaw, Aliou Sy, honorable Babacar ngi lay nuyu. Aliou kontaane, patriote bu engagé aussi. Soo dinaa la doo. Juma Gaye.
Bureau politique Koumba Gaye.
Kumba Gaye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Kumba Gaye nekk sëru Babacar, rawatina nekk coordonnatrice PDP wérum réew. Kumba ñu ngi laa nuyu kontaan. Kumba Gaye nekk jàmbaar, nekk ndaanaan. Kumba Gaye ko si ku jàmbaare la ci mbir mi. Résultat bi ñu am nii po ci liggéey waaye ko sul benn yoon ginnaaw borom PDP wérum réew, waaye nekk sëru Babacar. Kon Kumba dañ koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar. Kumba Gaye dañ koy kontaan bu baax a baax, di ko gërëm, di ko wax ne liggéey gi mu liggéey kii di Babacar gis na ko, kontaan na ci moom, son frère, ndaa rakam, xaritam, soppeem. Waaye Kumba kenn du moom, jàmbaar ji. Kumba ngoogu, jàmbaar jàngoogu, Kumba ngoogu. Kumba Babacar kontaan na ci yow, Babacar gërëm na la, Kumba Babacar sant na la, jawar na ci yow, nuyu nañ la.
Di ko kontaanee bu baax a baax, di ko jaajëfal ñëpp wàcc ñëw ci buntu siège mais ñëpp bu ko defee. Ah waaw, man faaw ma extraordinaire. Xam nga lu tax? Maay le plus jeune animateur du Sénégal, l'animateur de la nouvelle génération. Maay sëtu Guèye Siré Sédhiou Fatim Penda ak Mandiane, maay taalibe Serigne Babacar Sy. Faaw ma wax, faaw da ngaa bëgg a wax. Maa la xoolal, une minute laa la may ak maa mën a nangu micro nag.
Ñun dañoo ànd ak Sonko. Waxam bariwul, gudd te dëgg lay wax. Suñu wax bariwul, gudd te dëgg la ñuy wax. Babacar Ndiaye, bu ñu ànd ak moom, Sonko la ñuy gis ci moom. Ñun Yàlla daa dogal topp kenn ndax lenn ku ñu topp rek dafa am ñu tax ñu topp ak yow. Ñu nekk ñu booy kenn, Sonko rek lañu topp. Ku mu joxe kooku la ñuy topp. Te yóbbante bii nag dañ la koy jox ngir di gis ci yow Sonko. Bu ñu gisul woon ci yow Sonko, du ñu bouger mètre di topp sa ginnaaw. Mais lu Sonko wax loolu la ñu wax, lu Sonko waxul loolu la ñu wax. Di ñaan nag ngeen jàpp ci projet bi bu baax a baax, parce que ay jeunes lañ te nangu nañ liggéey. Jeune day nangoo liggéey ndax mu neex a jàppale. Damaa bëgg ku ma jàppale te nangoo liggéey, pour jàppale la day xaw a jafe. Di gërëm tamit suñu mag PCA Cheikh Mbaye. Yow Njawar, nee nga gisagoo sa bos, bul xalaat, léegi day ñëw. Yéen ñëpp dijje moom tamit nee na bëgg na. Yéen ñëpp seen bos ngi ñëw, ngeen jàpp ci projet bi incha allah.
Jërëjëf président Issa Diafar, ñu ngi lay nuyu di la kontaanee. Léegi Cheikh laa bëgg a jox kàddu gi mu daal di wax ak taan ak yéen ñi nga xam ne gis ngeen taxawaay bi nga xam ne am na ko. Cheikh, ma bàyyi la nga jël kàddu gi laataa maa jox honorable député wala président Ndiawar Sow.
Honorable bu dee dafa dem Pikine, da ngeen di teew. Bu fekkee dafa nekk Mbaaw, da ngeen di teew. Ñun bala ñoo génn, ñun responsable yi, yéen ñëw ngeen. Léeg-léeg xamuñu sax yenn condition ngeen di ne. Donc c'est le moment ñu remercier leen, di remercier tout le comité électoral bi nga xam ne maa ko jiite woon, muy commission organisation, sécurité, finance, élection, santé, JPS, femmes yi. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen remercier. Ñuy remercier commune bi ñu fi bokk ñëpp, muy Zac Mbao, Petit Mbao, Kër Mbaye Fall, Grand Mbao. Gis nañ liggéey bi ngeen def, résultat yi ngeen di defal, duñ leen rusloo mukk mukk mukk. Te xam naa honorable dina ci continuer. Responsable yi ngeen am fii dina nekk seen wet, nekk seen ginnaaw, nekk seen kanam, ñu àndandoo changer Sénégal. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal suñu grand yi nga xam ne ñu ngi fi woon, muy ñoom grand Ismaïla Sonko, nga xam ne ñoom mag ay magu parti bi la, magi Pastef. Ñu ngi leen di remercier, di remercier surtout la JPS, remercier aussi sunu ministre Moustapha Sarré ak sunu responsable DG yeeg PCA yeeg ñëpp, ak sunu député, parce que moom bu jógoon mu ne dafa sonn, ñun dinañ jaaxle, mais fu ko woo tamit mu ànd ak ñun. Loolu moo tax ñu am ndam li. Donc ñu jox ko parole bi, moom mu wàcce kàddu gi, di remercier leen yéen ñëpp.
Voilà, mu ngi noonu. Yaakaar naa dañuy jox ki nga xam ne mooy le président Ndiawar Sow, moom it mu daal di tëj. Kii di waaj a jël nag di Ndiawar. Gis ngeen taxawaay bi nga xam ne am na ko à côté de Babacar, am ko ci commune bi, am ko fépp ci Mbao. Ndiawar mii di doomu Cité Ndeye Marie, di doomi Mbao, di jàmbaar, di ndaanaan. Ndiawar yaa ngi noonu, JPS a ngi noonu, les patriotes de Mbao a ngi noonu. Ñu bàyyi la rek nga sànni kàddu yi tuuti rek ñu doon tëj.
Merci beaucoup, le jeune DJ qui fait notre fierté. Moussa Sonko, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Gars yi, wax ji du bari. On a fait 21 jours de campagne. On a fait une journée pleine d'élections. On a fait une journée de remerciement pour la caravane d'aujourd'hui. Mais gars yi, dama bëgg ngeen siggi xool waa ji bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Li may wax nag, dama bëgg waa JPS ak waa bureau communal Pastef Mbao bàyyi ci xel. Babacar, geste bi mu def tey mooy wane ne du workat. Tey am na ñoo xam ne bi ñu déggee honorable député, balaa ñuy comprendre pour seen xel di dellu si waat, ñu ngay nelaw wala ñu ngay tëju di fecc wala ñuy calculer lan lañ war a sol wala di calculer nan la war a demee. Mais ni ngeen ko gisee, Remarque bi ci am mooy Babacar mi woon barka démb ak
Bi ma joxoon démb, normalement moom laa waroon sol xëy voté ji. Normalement moom laa waroon sol xëy voté ji, waaye yemu ci, defar na ko. Di un jeune aussi bu am talent, ñu koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla yokk xam-xam bi, wéral cër yi, mais Yàlla ubbil ko ay boulevard yoo xamante ni fu njortam dem rek dana ko romb. Saliou, yokkal góorgóorlu, Yàlla baax na. Dieu est là pour tout le monde. Beneen bi mooy waa JPS ak jigéen ñi, JPS ak jigéen ñi, dama bëgg ngeen jàpp bés, ngeen jàpp bés. Moo xam mbaxal la, moo xam dëxin la, moo xam supp la. Non, yittewoo nañ ko nag, yittewoo nañ ko de, te caaxaanuma nag, caaxaanuma de. Jàpp leen bés, jàpp leen bés, ñu mbaxal mbaa ñu supp mbaa ñu dëxin. Ah, DJ Khalil, anniversaire bi samedi la, samedi Zac Mbao, waaye tam fii ci siège bi faaw ñu mbaxal fi. Ah, DJ Khalil, nañ xool nu ñu ko organiser. Instant suñu yaram bi mooy laaj loolu. Su ma jógee ci loolu, may wax ni Pastef, et là je parle à Pastef, Pastef, suñu allié yi ñu àndal, suñu allié yi ñu àndal, ñu jar a sant lañu, jar a gërëm lañu. Ndax am na allié yoo xamante ni bu ñu ñëwee joxe benn participation, bu ñu paree dañuy toog. Am na koo xamante ni day ñëw def dooleem, waaye amaan na poosam demeewul noonu. Am na koo xamante ni mën na nekk fële jël téléphone am, joxe xelam, joxe xalaatam. Mais am na ñoo xamante ni dañoo boole poos, doole, xel ak xalaat, kattan, temps, énergie, lépp la ñu boole jébbal ko projet bi. Dañoo boole seen doole, seen poos, seen xalaat, seen xam-xam, seen lépp jébbal ko projet bi. Ma ne allié boobu mook militant ci man ñoo yem. Man Babacar Ndiaye, allié boobu ak militant laa yemale, ndax loolu laa laaj militant bi, loolu la Sonko laaj militant bi. Kon allié bu taxawee noonu, dañ koy sant di ko gërëm. Grand Ndiawar Sow mii suñu ginnaaw, noonu la taxawee. Grand Wassour Seck noonu la taxawee. Man damay leen sant leen gërëm. Naam nag sant naa allié yëpp au niveau départemental, ndax Yàlla dafa dogal jiitewu ma Mbao rek, les 12 communes de Pikine yëpp man maa ko jiite. Loolu la Sonko bëgg, loolu la Sonko dogal. May remercier alliés yëpp au niveau départemental, waaye ñaar ñi sama ginnaaw faw ma tudd seen tur, muy Ndiawar, muy Wassour Seck. Su ma si jógee, ñu sant gërëm suñu coordonnateur Cheikh Mouhamadul Mbaye. Cheikh Mbaye, dañ koy sant di ko gërëm. Cheikh Mbaye est le PCA de l'ONFP. Mais li gën a tax ma koy sant di ko gërëm ñaar la. Bis njëkk mooy Cheikh Mbaye est le vice-coordonnateur de la section communale de Mbao. Maanaam Cheikh Mbaye nekkul coordonnateur bi, vice-coordonnateur la, waaye taxawaayam tax na ñëpp jàpp ni moom mooy coordonnateur bi. Taxawaayam te man may gëm ni, man ma gëm ni Ousmane Sonko topp ñu ko ndax daa rafet, topp ñu ko ndax daf ñoo woo ci boppam, topp ñu ko ndax daf ñoo jaay boppam. Dañoo topp Sonko ndax taxawaayam ci li ñu woo. Dañoo gëm Sonko ndax taxawaayam ci li ñu woo. Sonko daf ñoo woo ci bëgg réew mi, am ci taxawaay gu mat sëkk. Woo ñu ci fàtte suñu bopp ngir réew mi, moom ci taxawaay gu mat sëkk. Mu woo ñu ci jiital intérêt réew mi, moom ci taxawaay gu mat sëkk. Loolu lañ ko toppee. Kon taxawaay lu am solo la. Projet bi, képp ku ci am taxawaayu Ousmane Sonko, ñun ñu ngi sa ginnaaw. Ku ci am taxawaayu Sonko, ñun bëgg nañ la. Ku ci am taxawaayu Sonko, ñun sopp nañ la. Pare nañ ko ànd ak yow foo jëm ñu ak dina fa ak yow. Cheikh Mouhamadou Mbaye nag daa taxaw taxawaayu Ousmane Sonko. Taxawaayu Sonko la taxawee, moo tax man ma sopp ko, ma gëm ko.
Te képp koo xamante ni bëgg ñun ñu sopp la, gëm la, taxawal taxawaayu Sonko. Bu ñu kenn woo ci boppam, ku ñu woo ci sa bopp gëmuñu la, ku ñu jaay sa bopp gëmuñu la. Ma ne ku ñu jaay sa bopp gëmuñu la, ku ñu woo ci sa bopp gëmuñu la, ku am sa agenda wu bopp gëmuñu la. Amal agenda wu Sénégal, woo ñu ci Sénégal, war ñu bëgg Sénégal, jiitale Sénégal, fàtte sa bopp, ñu topp la. Keneen ku ñu woo ci leneen lu dul lii gëmuñu la. May wax ni caravane bi ñu def tàmbalee ba léegi maa ngi koy wax, ndax loolu laa gëm, dama koy waxaat. Victoire bii neex na lool, waaye sas la. Victoire bii sas la. Sénégalais yi dañ ñoo sas, te nii ñu ñu sasee musuñu ko sasee politicien. Sénégal musul sasee nii politicien. L'espoir est immense, l'espoir est grand. Yaakaar dellu si ci xolu sénégalais yi, yaakaar dellu si ci dënnu sénégalais yi, yaakaar dellu si ci boppu sénégalais yi. Te yaakaar bu rëy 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 la, Yàlla bu yaakaar tas. Ñun waa Pastef amuñu droit erreur. Gis ngeen Ousmane Sonko ak Diomaye ak ñun ñii, bés bu ñu juumee ci politique, bés bu ñu échoué, non, c'est fini pour le Sénégal, c'est fini. Bés bu ñu juumee, c'est fini pour le Sénégal. Na kenn ku nekk suñu xam ni, na kenn ku nekk xam ni warul juum. Ñun dañoo am obligation tabax Sénégal, dañoo am obligation soppi Sénégal, dañoo am obligation de développer Sénégal. Loolu force la, ndax sénégalais desaluñu dara, ils ont tout donné, jox nañu lépp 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 lépp, jox nañu ko, desaluñu dara. Nañu gën a takku ànd ak président Bassirou Diomaye, ànd ak Ousmane Sonko et son gouvernement, ñu tabax Sénégal, ndax obligation la. Bu ñu yendal, bu ñu fanaanal, lépp lu dox ci tabax réew mi lañ ci dox. Sant naa leen, gërëm naa leen bu baax a baax a baax. Jaa ngeen jëf.